Maintien.
Waa, xam.
Xel mu rëy.
Waaw.
Ibou Ndaw la digal lool.
Waaw, da nga ma Ibou Ndaw ma ko digal. Sa jëkkër moo ne ma boo amee 6 points balaa may dem laa ko woo téléphone. N'est-ce pas?
Rocceeku taxaw.
Woo ma ko téléphone.
Ngeen teel a comprendre mu naan la defal tànk.
Jëkkër ji MMA rek lay seetaan. Du seetaan làmb, du seetaan football.
Mais man li ma jaaxal, combat bu métti bii mu jógee.
Waaw.
Ñëpp naan Boucher ci lay yem, mu ne day dëkk Zos MMA.
Zos mën na de.
Yow yaa dëkk Zos wala Zos la dëkk?
Bul gis coup boobu ñu ko dóor nga yaakaar ne Zos mbër la. Yow déglu, Zos mbër la.
Moom est-ce que moo tëkk Zos wala Zos la tëkk? Yéen ñaar moo tëkk morom.
Yow Yow mooy mbër nga.
MMA kenn rek laa ci bàyyi.
Kenn?
Malick.
Lan moo tax?
Da nga seetaan mu dóor.
Lan moo tax nga dem nga ne da ngaa bàyyi Malick?
Doo seetaan mu dóor Assane Mbaye.
Lan moo tax nga bàyyi Malick Niang?
Daa am lu ñu dund foofu ma ak moom.
Lu ngeen dund? Daf la xëcc ba nga ñëw mu entraîné ci sa kaw.
Mu dund ak moom foofu, dund ko di ko gis. Malick Niang xamul caaxaan.
Mais yow
Du mbër muy foo.
Te dama waxtaan ak moom, di ko seetlu.
Yow da ngaa
Naan ko lan?
Bi ma paree ci moom laa dem ci Abdou. Ne ko: Abdou, nga kii nga waaj a bëreel nii, nga bu ñu ci waxul, billaahi wallaahi tallaahi, fii néew dina fi génn. Ndax Malick, dama ñëw ne ko: Malick, lii nag yëfi sénégalais ak sénégalais la.
Waaw, foo la.
Ñun xeexuñoo ak américain, xeexuñoo ak espagnol.
Suñu biir la.
Moo géet mii ngay gis.
Day foo rek.
Lii ko ci neex. Coow lekk ñu rayante fii, te buñ fi rayantee fee lay dem toog di tux ay sigaar. Nañ def ndànk te encaissé nga sa xaalis. Encaissé na, ndax moo gét fay nañu avant ñuy combat. Suñu reliquat. Léegi nag yow jël nga sa reliquat, lu la neex defal, waaye defal ndànk. Mu ne ma: Ketchup.
Naka la ko waxee?
Billaahi alam man ay caaxaan néew ma ci, ay caaxaan néew ma ci. Xam nga lu tax ay caaxaan néew ma ci? Ma ne ko: lan la? Mu ne ma: dama def Sénégal 10 combats, yaa ngi dégg, ñu daan ma benn yoon, Sénégal yëpp beddi ma, bàyyi ma, génne ma ci lamb. Loolu daf ma métti.
Mu koy fay ci doomu réew mi.
Waaw, ma ne ko: yow kon sa doomi réew ngay fay, doo bàyyi ba jël américain. Mu ne ma: dinaa leen won nii dama ne woon ba tey maa nga fa. Ma dem ci Abdou ndànk ni ko du mu ne ma: lan la? Abdou Diouf ne ma: lan la? Ma ne ko bar. Mu ne ma voilà, jaabante dem ñëwaat. Ma ne ko: Abdou, kii am na lu mu wax de, te kii li mu wax bu la mënee rey sax na la rey. Malick Niang, sénégalais yi la mere ci loolu, te dëgg la tamit nag. Malick Niang mënul nekk ci dëkk bii daan 10 combats, nekk champion bu mag, Ama daan ko rek ñëpp bàyyi ko.
Ki ko daan la.
Loolu du yoon. Fii daal boo daanoo ñëpp.
Sa combat dafa mel ni moo nekk nii.
Ay waay, combat bi.
Bii
Karajo may ma bi mu kolo jere bi mu toogee di noppali ko, bi mu noppali ko ba combat bi jeex.
Boucher de ko xool.
Xoolal forme bi, ku ko xool xam ne du moom. Am na benn photo nag bu mu montage ba mu bien yónnee woon ma ko.
Ban la?
Stade.
Man musuma montage.
Photo boo xam ne dafa nga daal doole mi nga daal kii def ceene.
Yow boo bëggee ma simee ko fii léegi léegi. Man je suis toujours en forme.
Non, nekk ko forme.
Boucher de ko xool yaram bi xam ne yaram bi daa barkeel.
Barki Serigne Bamba.
Waaw, yaram bi yaramam bi day.
Gis nga.
Dak.
Wóoda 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 wóoda.
Waxul wóoda de. Boo waxoon wóoda tamit. Per bekaay naan lañ koy waxee sax.
Gis nga.
Eh.
Fii dama toog ci lu wóor.
Xoolal lii, xoolal lii.
Combat bi demal nga xool ay.
Waa ji nag, est-ce que nekkul da nga koo nappoon ba pare psychologiquement da nga jëloon fituwaay?
Demal nga xool message u Aziz Ndiaye yeeg Baye Ndiaye ak Elimane Lam.
Wësa.
Seen message yi ñu mujjee wax man ak ñoom ci combat bi. Demal nga xool. Combat bi entraîné wu ma ko, kii entraîné na 5 mois.
Kan?
Kii bi may dem nekkuma ci dara.
Kan entraîné na 5 mois?
Kii jëf jël mi. Waaye
Jël nag.
Mais dafa mel ni yéen bokk ngeen comme ngeen combat parce que da ngeen ne bu
Ba pare, xam nga moo gën a garaaw.
Xoolal lii.
Xam nga moo gën a garaaw.
Xoolal lii.
MMA la, MMA la ñu wax Fadam. MMA la ñu wax.
Xoolal lii, dama raag ak moom deux rounds ba pare.
Waa, déglu rek.
Xoolal raag bi.
Yéen déjà amu leen sax charisme.
Xoolal, gis nga.
Amu leen sax charisme bu kuy def MMA.
Xoolal. Gis nga.
Ngeen di léwatoo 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 ci MMA.
Xaaral rek. Xaaral rek. Waaye léegi xoolal rek ba pare. Xoolal rek.
Moo géet reetaan.
Nga moo gën fa taxaw di ree moom yii ko ci neex.
Moo gën moom bëggul
MMA ngeen di léwatoo.
Moo gën moom bëggul jàmm.
Xoolal rek, xaaral rek.
Ay waay rek.
Xoolal.
Yàlla.
Xoolal rek, xaaral rek.
Émission.
Du xeexu xale de lii.
Boucher nag combat bi sa liggéey ndey rek a ci feeñ.
Te gàllaaj da cee feeñ.
Gàllaaj bu récent. Parce que Mënta ñëw, dafa yàgg.
Kii daa nekk Amérique. Gàllaaj gi mënul ñëw. Man damaa ñëw jël si yóbbu.
Te loxo yi.
Galaaj moo def lii de, parce que mënoo kii.
Waaw, Cheikh Ibrahima Kunta, xolal.
Ki ngay bëreel mënoo ko.
Cheikh Ibrahima Kunta da koo nagamal ba munta buuse fi mu ne nii. Waaye kii lim ah, gis nga.
Wala dóor bi xam naa.
Gis nga.
Commentaire an.
Waaw, après ci laa téye sama bopp fi mu nekk nii. Ba am ko.
Mais Karajo bu mu paree foo mu jox fu Boucher di nooyee.
Waaw, gis nga.
Surtout Karajo, gis nga nag boo eggaliwul ba foofu
Combat bi daa
Gis nga, xoolal xoolal.
Karajo ci laa lay bàyyee.
Fii dama koo daw, xoolal.
Fi Goucher deewee kii ne ko bàyyi mu sedd.
Dee bàyyi mu sedd.
Combat bi jeex na. Nañu rafetal, jël nga sa xaalis, jël naa sama xaalis, bu ñu rayante.
Waaw rek. Xoolal, xoolal.
Loolu la ko mujjee wax.
Fii la ma takkee. Ma rasu. Gis nga. Waaw.
Fii nag sa làmb dafa feeñ dëgg fii.
Non, xoolal, fii dama ko doon mbot mu jekku ma. Yaa ngi gis? Mu takk ma, ma daw pédale ci kaw air bi. Loolu day tax nga diis.
Kan mooy ne?
Pédale. Xoolal léegi mu wër ma ndox.
Pédale ci kaw air bi. Yow da ngaa aayoon noonu bay pédale ci kaw air.
Waaye laaj ma kii maa dàq bëre géeja, waaye xoolal. Ma pédale ci air, xoolal. Mu daw wër ma ndomba.
Pédale ci kaw air bi.
Xoolal ma kott loxo bi fële. Une, deux, trois, prise ko. Gis nga? Bi ma ko prise ci laa loko loxo bi. Nar koo damm.
Ci nga?
Loko loxo bi.
Ci nga la loxo bi?
Loxo bi. Way yow. Moo.
Ci nga lokkee loxo bi bu.
Loke loxo bi muy 6 points nar koo damm. Bi ma ko lokee mi ngi mu fëgg table bi. Après ñu atte indi ñu. Ma maintenir sama làmb, am naa 6 points. Gis nga, fii laa lokoy loxo bi. Xaaral, xoolal, xaaral, xoolal. Wan la. Gis nga, loko loxo bi. Loke naa loxo bi. Téye ko fa nag, mënatul bouger. Gis nga, fii la moo gën xamee ni gagné naa combat bi. 6 points. Léegi nag ku am 6 points, 5 rounds. Yow nga xam ne entraîné woo, xam nga li ne ci yow.
Xoolal li, xoolal li, xoolal lewetoo bi, xoolal sonn bi, xoolal sonn bi,
Waaw, sonn na. Léegi du ma téye sama combat.
Effectivement.
xoolal sonn bi. Kii moom kii yoroon téléphone bii di filmer.
Maintenir sa combat.
Xoolal,
Boucher sonn na. Boucher sonn di lewetoo.
xoolal, xoolal.
Xam naa ci leen de. MMA du jàmm de.
MMA du jàmm de.
Barki yéen bi du jàmm.
MMA gis nga ku ko ci sénégalais bu ko ci moytuwul di ko defal américain wala espagnol.
Ndax ndel bopp ni mu woowee bu ñëwee ba bopp ñaqatoo xepp MMA du jàmm.
Xoolal.
Bu sa bopp bi mu ngi fees dal ak ndox. Daal bopp bi daa fees dal ak ndox.
Wuy sama ndey.
Et puis bii sax tane parce que entre sénégalais, mais bo est-ce que di nga pare?
Ah mais Boucher combat bi suñu borom rek ci jàmm. Xool lii.
Non, entre sénégalais.
Waaye tamit wuy ma ba nga dégg dëgg, kii dóor na ko muy jëf jël, dóor na ko muy bëgg a dee.
Non, maa ko lu mu dóor rek fayu naa ko.
Non jëf jël na defal non mais nag Boucher sa ko jëf jël nag dafa indi lu wow kongu nag.
Lu wow kooku la indi.
Lu wow kongu la indi.
Moom laa lay wax. Daa indi lu wow, man indiwuma lu wow parce que entraîné wu ma.
Moo ko gën a entraîné de.
Mais baatin moo fa feeñ.
Tey xool sama papa Bécaye Mbaye.
Maraboutage.
Loolu xool
Baatin.
Baatin may leen ci ah.
Baatinu Njaasaan.
Maraboutage.
Cheikh Ibrahima Kunta da cee def lu rëy. Saraxe fi ay naga ki béy kee toog fële. Deful dara toog waaye loolu mën naa fere sama xaalis ci bistik muy toog. Dama ko nagamala nagamal.
Mu dóor ko.
Waaw, pour non pour non kii bu ma ko bàyyi woon noonu rek.
Parce que kii moom moo la mën.
Non, daf may humilier.
Mais yow da nga nar a continuer carrière MMA.
Barki sëriñ ah moo gën day fay. Bisous. Je suis là pour travailler.
Mais voilà, sa combat yaag, mais sa combat yaag Alaaji Mbaye, c'est sûr que
Avec travailler, on va travailler.
Moo ñaata
Daf may fay.
dina taxaw.
la la fay?
Non, combat bii rek li ma ci lekk ëpp na 40 000 dollars.
Ñaata la leen fay?
Di dem
40 000 dollars ñaata CFA la?
Presque 20 millions et quelques.
40 000 dollars presque ay non ay 25.
40 000 dollars, c'est presque 20 millions et quelques.
Non, c'est calculé.
Xam naa ci leen de.
40 000 dollars.
Et boolewu ma ci billet avion yi, boolewu ma ci
Amérique de xam naa ne fi
40 000 dollars, c'est presque 20 millions et quelques. Arrêtez nga ko nekk waaw.
waa da nga may déglu. Boolewu ma ci billet avion yi, boolewu ma ci hôtel yi, boolewu ma ci ma dem yeneen xaalisu sew sewaan yeeg ndàmpaay yeeg yooyu. Bari na de, ëpp na ko, day dem di dem.
moo gédd naa loon leen ngeen dégg ko.
Xam nga léegi nag xaalis bii dinaa ko bàyyi noonu te ma nekk
Soriwut ak àjjana de jàmbaar la de.
Waaw, ndax kii rek,
xale.
Ah moo gédd soriwut ak àjjana.
kii rek.
Barke Seydina Muhammadu Rasulillahi, man personnel man li may fayeeku ci MMA amul benn mbër bu ko fay bëree ku koy fayeeku.
Jàmbaar la de.
Làmb ji fii li ma ciy fayeeku amul ñoom mbër yi ma ko sekkal yépp.
Mais lomba ka lambe c'est confirmé que dina am parce que moom itam combat.
Le 15 mai laal naa ndàmpaay man barki démb Radisson day am force.
Mais est-ce que dina am
Pour yow ak Alaaji Mbay.
Wala Modou Mbaye ñoom ñoo ko yor.
Mais nag
Modou Mbaye yor communication maa Alaaji Mbaye dinañ toog fii semaine prochaine.
Waaw. Waaw.
face to face?
Fii
Face to face, waaw. Ah,
barki borom Tuubaa.
Combat bu mag la wala mooy loolu?
Li jëntuwuma bu mag laak bu ndaw mën naa fayu rek.
te yow xam nga ne su boobaa ndaw dootul nekk sa manager Alaaji Mbay la. Yow xam nga ndaw naturellement manager Alaaji Mbay la.
Kan Ibu
nag mu ngi bëri mu ngi Boucher nag mu ngi dajeeg waa ju mën a bëri Alaaji Mbay.
ndaw kan
Combat bu neex.
Waaju mën a bëre.
Waa ju mën a bëri.
waaye Cheikh Kan
Waaju entraîné. Waaju
Mën a bëri Alaaji Mbay mooy feeñal sa mën a bëri.
Cheikh Kan wuy ma Cheikh Kan
mbër. Booy Pikin
Waaw waaw
wuy ma fii Cheikh Kan déglu ma bu baax ma wax la benn affaire.
ndànk rek.
waaw
Xam nga mu bu baax.
waaw.
Eh, bu fi déw rek leen.
Waaye xam naa Alaaji Mbay tamit.
Déggal bu ko.
Yow rek sa kanam gu rëy xam nga xale bi aj
Alaaji Mbay bërikat la. Te bërikat nga. Te combat bi da ngaa war a confirmer.
Xoolal xoolal.
Combat bi da ngaa war a confirmer.
xoolal lii, xoolal xoolal kii jëm.
Wane sa bopp. Ndax Alaaji Mbay waaw.
Cheikh Kan Cheikh Kan xam nga mu bu baax.
Waaw xam naa la bu baax.
Xool ko.
Dama bëgg.
Waaw.
Booy chroniquer.
Waaw.
Nga chroniquer loo Te xam nga li may wax bu baax.
Ci man. Mu chronique la.
Takk nga ngemb, ma takk, ñu jàppante man ak yow.
Cheikh, chronique ci seen ñoom ñaar seen làmb.
Non, moom Alaaji Mbay dafa nekk combat boo xam ne nii.
Waaw, déglu ko, déglu ko, déglu déglu noppee.
Na chronique la.
Dégg chronique.
Boucher.
Oui.
Boucher digganteem ak Alaaji Mbay dafa nekk combat boo xam ne nii.
Waaw.
Moo la sottiwul.
Waaw.
Xoolal, ndax Boucher du mënta taxaw nii te bëriwut. Te Alaaji Mbay Kat.
Yow du sa dafa napp nii.
Ki mi ngi chronique bis bu ko dagg.
Bu yàq sama waxtaan.
Bu ko yàq.
Waxal.
Kon ne.
Man li ma ñaar doy na sëkk.
Waaw.
Kenn mënutuma napp.
Kon
Ndax sëñ Babacar laa dal. Wuy ma. Kii combat ak Alaaji Mbay, combat bu mu war a entraîné.
Kon ni nga daan chronique rek.
Combat bu mu war a entraîné la, ndax day bëri koo xam ne nii kaay bëri ko gënal kaay lekk, muy Alaaji Mbay. Bëri bi lay seet si ci Daf ko yàkkamti.
Te da koo yàkkamti.
Boucher nag combat bu xam nga lu ko ci war? Entraîné. Ndax Alaaji Mbay war koo daan ñaari yoon.
Bu entraîné amul jot Amul jot bi.
Alaaji, ah waaw, géer ñi
Amul jot bi. Diggante géer ñi, Pape Diouf, Matar Suba Teel, may ma Noura Balde, may ma ñëw.
léegi, Non, mais bisu
Birane Ndour.
Alaaji Mbay Alaaji Mbay.
Fooy Fan ngay daanee
Mais lan moo war Alaaji Mbay? Parce que wax nga fan? War Alaaji Mbay itam.
Alaaji Mbay, déggu lu ma la wax, kenn du ko jàngal bëree.
Non, yow li ngay wax yëpp ay yow nag ay fooru Alaaji ngay wax.
Non, ah, déggu lu ma la wax.
Ay kon ne.
Man Alaaji Mbay tey jii su ma amoon lu may conseillé.
Voilà, foofu lañ soxla.
Su ma amoon lu may conseillé Alaaji Mbay, dafa ñëw fekk kii ci dynamique bu métti, daan ko jël bu rëy. Bëri moom daan ko. Lu ñu amee la ñuy wax kii la ñuy wax mu dem entraîné ji pour mën a daan Alaaji Mbay.
Mais ki lan mooy fooram?
Li muy forum, kii bu entraîné amul ku mënta daan. Bu ñàkkee entraîné, xaw ma ci moom dara, ndax mën naa bëri ba pare. Te Alaaji Mbay ko entraîné du ko daan.
Buuse.
Dama bëgg nga xam ni dama mën a bëree.
Non, mën na bëri.
Loolu moom nangu na ko.
Mën nga bëri, mën nga doon.
Loolu nangu na ko. Bu dee loolu moom doonatul lu muy lijjanti, mais yow ak Alaaji Mbay seen combat nee nañ nga entraîné Boucher. Boucher nag yow entraîné woo de.
Man mbëru Yàlla laa.
Non, waaye Boucher, loolu combat bi loolu doxul de.
Billaahi, mbëru Yàlla laa.
Loolu doxul de.
Man sans entraînement damay daan. Dafa am benn biddiw bu nekk ci man jamono jii, macha Allah, te biddiw boobu lu ko daaneel yombut.
Fu biddiw bi de?
Ci kaw bopp bi.
Mooy fii ñàkk.
Fii ñàkk.
Ko xanaa MMA dooruñu biddiw côté boobu.
Jógewu ko sax, du ko laal.
Ah.
Barke Sëriñ Bamba.
Mais fii arène ngeen di bëre.
Fii gën a yomb.
Te Alaaji Mbay Pikine lañ ko te arène Pikine la ne.
Yow da ngay jaawale de. MMA 450 jël.
Kii bu bëree ak Alaaj Mbay fii, Alaaj Mbay da koy daan.
Naat.
Mais yow biisu loolu doo teg sa xaalis.
Daa naat.
Yéen ñaar ñëpp samay nit ngeen, mun ma teg fenn xaalis.
Non, damaa bëgg nag nga faral ci moom.
Ci Alaaj Mbay laa far.
Waaw kañ.
Non, yow Alaaji Manager am ci bu ndaw.
Loolu wax ju yàqu la.
Mais nag moo Tëgg na ñaari combat yoo xam ne nii rek doy na arène nationale.
Alaaji Mbay laa far.
Diggante kii ak Alaaji Mbay, diggante Wulli ak Liiru Jaan, loolu rek doy na arène nationale.
Liiru Jaan. Waaw, xam nga loolu Omar moo ko waroon def drapeau bis ngoone.
Waaw, Omar Serigne.
Ñun ñëpp ko war a fay droit d'auteur nag.
Sëriñam moo ne ko.
Ñi ma tuddee drapeau ñëpp ko war a fay droit d'auteur.
Ñoom xam nga seen kilifa yi.
Non, moom mënul kii.
Waaw, seen seen kilifa yi la.
Mais loolu loolu Mais kenn ku ci nekk ci ñoom nag mbëri ku ne gisante na ak yow jox la.
Defal na la teraanga.
Waaw.
Yow da ngaa gore rek moo tax nga koy wax, mais Alaaji Mbay sama life.
Mais Alaaji tey moo duggul parce que lii ko waroon fekkee
Alaaji Mbay bu ma bëreeg moom fii laa koy wax. Devant
Mais doo dugg Alaaji Mbay.
Mbay yaa ngi may seetaan.
Devant public, Alaaji Mbay su ma daanee man ma jël samay bagage dëbës Sénégal doot ma fi teg sama.
Wala Alaaj Mbay.
Xam nga loolu.
Nga ne?
Bu ma Alaaji Mbay daanaatee man, ma jël samay bagage gàddu sama njaboot yépp.
Ah. Ketchup VAR dimbali ma rek.
Maa koy wax fii.
Ketchup VAR Ketchup. Jonkanal.
Caméra.
Jonkanal jàkkaarloo sa caméra.
Anam.
Yow mi ngi ne.
Demal, caméra baa ngi nii jàkkaarloo yow.
Alaaji Mbay su ma.